Maaleykum mbokk Sénégal ak waa bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man la Mouhamadou Madana Kane, jiite coalition Dundu. Campagne électorale bi tàmbali na lu ëpp une semaine léegi. Ñun jot nañ ci dem ci gox-goxaat yi, ñu dem fa aussi gis fa loo xam ne dafa dëggal suñu gëm-gëm bi ñu amoon ci réew mi ni muy doxee tey. Nga dem gis ay gox yoo xam ne jigéen ñi bu ñu tollee diggante dinañ am jafe-jafe dem hôpital. Nga dem gis ay gox yoo xam ne aussi ndox amu fa, courant amu fa. Mu dëggal ñu que ni Assemblée nationale bu bees la ñu war a am, boo xam ne dina saytu les vraies problématiques yi nga xam ne gox-goxaat yi ak Sénégalais yi moom la ñuy dund. Tey nag dama ñëwoon waxtaan ak yéen ci mbirum koom, ndax temps yële gis ngeen premier ministre ak gouvernement am génn ne fi ñu fekk réew mi tolluwaay ci mbirum koom doy na waar lool, foo ko natt weesu na ko. Ñu teg ci ay fan, gouvernement bi aussi génneel ñu seen vision 2050, wax nit ñi fan la ñu bëgg a yóbbu Sénégalais yi fii ak 2050. Ci 5 années yi di ñëw, gouvernement bi fas yéene wàññi borom, ndax nee nañu que 18 000 milliards mooy doon budget bi, waaye 18 000 milliards yi, 12 000 milliards ci budget état lay doon. Ci li ci des, projet yi, secteur privé national ak secteur privé international ñoo koy séddoo. Lu ñu ci xaw a ñun doy jaaxal rek mooy que ni état bi dafa fas yéene dépendre ci secteur privé national pour duufal budget am, alors que secteur privé national bi ci état bi la dépendre. Boo gisee ma wax loolu mooy ku xam réew mi nu muy doxee ci économie, xam ni marché public yi dañ fi am doole. État bi da doon dem di leb, bu lebee ñëw jox entreprise yi ñu tabax ay tali, tabax ay aéroport, ñooñu gis ci seen bopp fay lempo. Bu dee nag yow léegi nee nga da ngay wàññi li ngay leb, influence conséquence bi muy am mooy que ni entreprise yi aussi di nga wàññi say investissement, te ñoom aussi donc di nga leen liggéeyloo lu gën a néew li nga leen doon liggéeyloo. Te bu loolu amee, li ñu nar a fay lempo dina gën a wàññeeku. Kon boog question bu ñu war a poser tey mooy: yow mii état yaakaar ci entreprise nationale yi, te entreprise nationale yooyu itam yaakaar ci yow, nan la nar a def ba état bi budget am ak économie bi continuer di dox na mu war a doxee? Moo tax ñu jàpp ni bu ñu demee Assemblée nationale, bu état bi indee budget 2025, dinañ ko saytu bu baax a baax, xool nan la ñu fas yéene def pour am benn plan de transition boo xam ni lii fi amoon démb ak li ñu bëgg a indi tey dinañu mën a méngoo ba économie bi du nërmeelu. Dafa am solo lool, parce que bu ñëwee, bu dee économie bi dafa am nu mu doon doxee, yow nga bëgg a indi doxalin bu bees boo xam ni da dootoo sukkandiku ci leb ak bor, mu nar a am impact ci population yi, mu nar a am impact ci entreprise yi. Kon dina laaj ñun député yi Assemblée nationale ñu exiger que gouvernement bi jox ñu plan de transition boo xam ni économie bi dina continuer dox na mu war a doxee. Loolu engagement la boo xam ne jël nañu ko ci pàcc bi nga xam ne dañuy contrôler gouvernement bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.